Bu fekkee kilifa gi nag, li ñuy xaar ci moom mooy mu wax la vérité, waaye am na ku muy yëkkati ak ku muy gaaruwaale ngir daaneel ko.
Waaw.
Bu boobaa day mel ne ki kilifa googu dafay woote ci loo xam ne maslaxa boppam lay doon, waaye nekkatul maslaxa askan wi nag.
IYAT TV ñi ngi leen di nuyu niñ koy defee jamono bu nekk, ñu jàkkaarloog ki nga xam ne miin ngeen ko, muy sëñ Madiama Niang. Ñu seet si ko, war a waxtaan ak moom ci soxla si réew mi, waaye tamit ci doxalinu réew mi. Mu defal ñu ci ay jàngat, wax ñu ci xalaatam tamit. Dañ koy bàyyi mu nuyoo balaa ñoo dugg ci waxtaan bi. Bisimilah, sëñ Madiama.
Aoudu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, sayidina Muhammadin ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa taabiciina lahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sëriñ Fadal, ñi ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mboole mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu ci IYAT TV, di rafetlu bu baax a baax liggéey bu am solo bi nga xam ne moom ngeen di taxawee. Bu ko defee it di ñaanal Sëriñ Muhammadinil Muntaxa Bachir, suñ borom defal ko fan wu gudd ak wér-gi-yaram, dëgëral ko, kattanal ko ba li nga xam ne yéene na ko liggéeyal lislaam bi ak askan wi mu jàppandi ci moom.
Amiin.
Di wax it ne kàddu yi nga xam ne moom la ñu yëkkati daa doon ay kàddu yoo xam ne dara waralu ko lu dul rek bëgg sa réew ak yëg ne réew mi daa toll foo xamante ne si képp koo xam ne am na lu la Yàlla dénk ci kàddu, war nga caa mën a yëkkati sa kàddu. Ndax yonent bi nee na woon képp koo xam ne itte woowoo mbiru jullit ñi bokkoo ci ñoom, wala bokk askanele nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi it mooy bu ñu delloo ci sëriñ bu mag bi di Sëriñ Tuuba, danañ fekk ci ay bindam luy wane bëgg gu mu bëggoon am réewam, bëgg gu mu bëggoon ab dëkkam, ànd ak mi ngi woon ci ay tumuranke, ànd ak mi ngi woon ci ay jafe-jafe, mi ngi woon ci ay nattu. Waaye jamono bu nekk rek ma ngay ñaan boroomam mu delloo ko Tuuba, mu delloo ko Daaru Salaam. Loola la muy tegtale mooy bàyyi gum doon bàyyi xel njabootam, bàyyi gum doon bàyyi xel suufam. Moo tax mu doon wax ne: ilaahi ila Tuuba yaqutni wa salliman wa jud bimtinaanin samma wal tumini turba. Yow Yàlla, nang ma delloo Tuuba te nang ma fa defal ay xéewal, te waaye it nang ma defal kaaraange ca suufas Tuuba. Léeg-léeg mu ne: nawaytu huna rujaa li Tuuba bi iznihi wa awdaatuhu jismi wa awdaatuhu alxalba. Mooy am naa engagement, am naa yéeney dellu Tuuba, waaye ci coobar la Yàlla suñ borom, te dénk naa ko sama xol, dénk naa ko sama yaram, moom Yàlla suñ borom. Ndako noonu léeg-léeg nga fekk it muy tudd Daaru Salaam, di wax ne: ilahi ila daari salaami allati biha unaajika xutni ajilan wakfini xarba. Yow Yàlla, nang ma wommat delloo ma Daaru Salaam, te lépp loo xam ne mooy aw ay, lépp loo xam ne mooy violence, mooy guerre, loola nang ma ko fegal. Léeg-léeg it nga fekk fenn mu ne: ij'al salaamatan taduumu ya salaam liya walil iyaali fi daari salaam. Yow Yàlla, nang ma defal jàmm joo xam ne jàmm juy sax la ak sama njaboot. Njaboot nag mooy ñi nga xamante ne si ñoom la bàyyi woon ci ay mag ak ay taalibe yoo xam ne ñoom la yaraloon boppam ak njabootuk deretam. Da nga fekk feneen it muy wax ne: naqaltani min watani daari salaam fa ruddani laha muaafan ya salaam. Naqaltani minha li ajli tarbiya ya xayra rabbin wa li ajli tarqiya wa kamula tarbiyati fa raqini fa ruddani laha ey Daaru Salaam wa makraka xini. Danga ma tuxale sama réew, sama dëkk di Daaru Salaam ngir yar ma. Sama yar nag mat na, kon nag ma delloowaat fa nga xam ne moom mooy Daaru Salaam. Kon loolu lépp buñ ko tënkee rek, tudd googu muy tudd Tuuba, tudd googu muy tudd Daaru Salaam, fekk sori na leen lool. Loola day tegtale kon bàyyi gum doon bàyyi xel suuf si nga xam ne ca la bàyyi ko, te mooy suufas Tuuba ak suufas Daaru Salaam. Te loola bokk na ca lañ ca mën a jàngate mooy bëgg sa réew, bëgg sa dëkk, bëgg sa askan. Loolu moo waraloon sax mu doon wax ne: ij'al ruju'i ila xawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niirana. Sama dellu ci sama wudin na nga ko def mu nekk seen texe. Loolu lépp day duggaat ci li nga xam ne moom la ñuy tuddee le patriotisme. Kon Sëñ Fallou, loolu benn introduction la rek boo xam ne dañ ko doon def di wane ne kon kàddu yi ñu yëkkati foofa rek lay duggaat, te mooy bëgg sa réew ak bëgg li nga xam ne moom mooy sa waa réew.
Waaw, balaa ñu gën a duggaat ci biir waxtaan bi sax, Ci sa kàddu yi dafa waral ma am ci benn question, ndax jamono yële ci ginnaaw wala sax ba ci am na ñu koy jëfandikoo ba heure bii nii, ñi nga xam ne ñooy doomu daara yi ak ñi nga xam ne sax ñooy ustaas yi, dafa mel ni du ñuy bëgg ñuy wax ci doxaliinu réew mi. Daanaka mel na ni daal niñ ko salteelee woon bu njëkk ba, ku ci dugg ñu ne la bàyyil, lii baaxul. Dafa mel ni am na ñu ci nekk ba léegi di ko pratiquer noonu, wala am ci gis-gis boobu. Ndax gis-gis boobu lañ war a am ci doxaliinu réew mi, wala ndax dañ ko war a bàyyee rek ñi ko yor ñu koy jëmmal comme niñ ko tàmma defee?
Boo xam nga doomu daara yi ñoom bu ñu génnee seen bopp ci doxaliinu réew mi, bu boobaa day tegtale ne kon dese nañoo dégg diine, day tegtale ne kon dese nañoo xam histoire muy taarixu Sénégal. Bu fekkee dañoo jàpp ne waruñoo bokk ci doxalin yu laa wax. Bu fekkee it ñi ni tudde ay intellectuel ci njàngum tubaab ñoo jàpp ne ñooñ daara waruñu caa bokk, te bari na ci ñoom ñoo xam ne noonu la ñuy xalaate, noonu la ñuy gisee, ñooñe it seen njortu ak seen gisin nax na leen. Ndax Sénégal li ko tabax, manees naa wax ne lépp daara la. Dale ko ca Cerno Souleymane Baal ba ci Cheikh Omar Foutiyou Tall, ba ci ku mel ne ki sëriñ bu mag bi, ba ci Seyd Al Xaaji Malik, ba ci ñoom Cheikh Abdullahi Niass, ay Maba Jaxu Ba, ñoo ñëpp nga xamante ni si tey munoo jàng taarixu Sénégal, munoo jàng histoire Sénégal te jàngoo leen. Ndax li ëpp solo ci réew mi ñoom ñoo ko def. Ñee def résistance armée, ñee def résistance pacifique. Kon kuy wax ne sëriñ daara yi wala ñi nga xam ne ñooy askanoo ci daara wala ci njàngum diine waruñoo wax seen xalaat ci réew mi, wala boog ñoom ñu jàpp loola, bu boobaa jàpp naa ne du xalaatiin, du doxin woo xamante ni si doxin wu jub la. Te bi ci des it mooy bu nu jëlee réew mi ci wàllu koom-koom, li ëpp solo ci koom-koom ci la ñuy tuddee secteur informel, muy way góorgóorlu yi. Man nga ne loola sëriñ daara yi ñoom ñoo ko def.
Effectivement.
Waaw, Alxaaji Jili Mbay sëriñ daara la woon. Mooy nitug daara la. Alxaaji Njugo Kebe nitug daara la woon. Sëriñ buub mi nekk Kawlax nitug daara la. Abdoulaye Dia mi nga xam ne moo jiite Sénico nitug daara la. Boo demoon marché Ocass bi, boo demoon marché Sandaga, ña ngi fay fekk ci ay commerçant ñi ci ëpp ay nitu daara lañ. Moodo moodo yii di tukki ca Fuutaak ci Bawal ak ci Njàmbur, daanaka mën nga ne boo ci seppi woon nitu daara yi, ñun néew a néew ñoom ñoo cee des. Kon nitu daara yi ñoom dañoo am cër boo xam ne cër bu yaatoo yaatu la ci réew mi. Te Yàlla dénk leen ay xalaatin yoo xam ne xalaatin yu baax la, xalaatin yu rafet la, rawatina ci jamono ji ñu nekk nag, nga xam ne ñu baree bari ci ñoom dañuy jàng seen diine ba pare wëlbatiku la tubaab yee jàng, ñoom ñu jàng ko nag.
Waaw, ma ciy jaarale dugg ci li nga xam ne mooy diabolisation yi nga xam ne xew na fi fan yi, jëmale ko ci wàllu diine, waaye tamit mu jóge ci biir ci way politique yi, ñu gën koo nemmeekoo ci ñi nga xam ne ñoo ànd ak ki nga xam ne mooy Macky Sall. Fan yi gis nañu ñu mel ni ku ubbi benn campagne boo xam ne liñ ci jibal mooy parti bële nga xam ne moom la ñuy jàkkaar lool, ñoom dañoo ñëw ngir soppi li nga xam ne mooy diine ji fi nekkoon. Ba gis nañ président Macky Sall bi mu demee ci Laayeen mu tenir discours bu mel noonu. Ban jàngat nga def ci xew-xew yooyu nga xam ne mi ngi xew jamono yi?
Waaw, sëñ Fallou, man de wax dëgg Yàlla am loolu bi ma ko toppee ci fan yi, reetaan daf maa jàpp dal. Li tax reetaan jàpp moom mu xoromu ci man lool mooy damaa gis ne ñii nga xam ne ñoom ñoo yor nguur gi, seeni pexe daa jeex. Day mel ne ki daal bunt bu ñu xam rek fëgg nañ ko ngir gàllankoor, ngir daaneel benn adversaire politique.
Effectivement.
Bunt yooyu yëpp tëju. Nga xam ne day mel ne ki adversaire boobu askan wi dañ koy gën a bëgg, askan wi dañ koy gën a topp. Ñu ne nag léegi la ñuy def mooy fa ñu tàmbalee woon, te mooy moom day bu fi toogee màggal ak gàmm ak nangam ak nangam du fi am. Ñu ne nañu delluwaat foofa nag. Waaye nag bii yoon moom anam gi ñu koy defee mooy dañuy fexe ba nga xam ne ñanuy diglu ci këru diine ya, ñooña moom dañuy duggaale ci xeex bi. Dañuy duggaale ci xeex bi. Léegi bu fekkee dañoo jóg ngir Diaboliser ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko.
Ah, ok.
Ak ñi nga xam ne ñoom ñooy nitu diine yi. Di wax ne diine ju bees. Di wax ne xale yi dañuy saaga kilifa yi. Ak yu mel noonu. Di wax ne ñoom danañ aar kilifa yi, danañ leen sàmm. Man loolu wax dëgg Yàlla am lu reetaan lu ci man lay doon. Te lu ma jaaxal lay doon. Ndax li tax mu di ma jaaxal mooy jëmmi njiitu réew mi di président Macky Sall. Am na ñoo xamante ne si ay saagakat lañ. Ay waxkatu lu bon lañ. Ci ay kilifa yu mag a mag, ci ay kilifay diine. Ñooña jël na leen, takkal leen ay ndomba tànk.
Effectivement.
Waaw, mën naa cee tudd koo xam ne ci jamonoy Ablaye Wade ma nga nekkoon Canada. Yaakaar naa kooku kàddu yu ñaaw yu mu yëkkatiwut teg ko ci ay kilifa yu mag a mag a mag ci yoonu murit ak ci yoonu Tijaan, yaakaar naa amut. Te kooku bi njiitu réew mi nekkee njiitu réew, bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la njëkk fal. Yemul ci fal ko, waaye da ko jox benn poste boo xam ne poste bu stratégique la. Te mooy porte parole du gouvernement.
Effectivement.
Nga xam ne moom moo leen di waxal. Nga xam ne kañ def porte parole mooy ka nga xam ne moo waroon saaga xalifa yi.
Tey mooy seenu làmmiñ.
Waaw, nga xam ne moom lañ moom mooy seenu làmmiñ. Kon loolu dana ma jaaxal.
Effectivement.
Beneen bi ci tegee mooy, yaakaar naa am na ndaw soo xamante ni si buñ ko xamee ci Sénégal, anam giñ ko xamee mooy anam ak saaga.
Effectivement.
Ak anam ak wax lu bon. Nga xam ne ku xam aw turam rek ci loolu nga ko xam. Donte man wax dëgg Yàlla am toppuma ay waxam. Ndax man lépp lu aju ci saaga moom du ma ko topp. Ak ci fu mu mën di bàyyi ko. Kooku tey ma nga nekk ab député ci Assemblée nationale. Nga xam ne njiitu réew mi moo ko investir. Waaw, te ñun ñëpp xam nañ lañ koy doyee ci biir Assemblée nationale. Te lañ ko fay doyee moom ma ngi koy taxawee, ma ngi koy def. Waaw. Beneen bi ci tegee mooy, yaakaar naa am na keneen koo xam ne bitim réew la nekkoon ba tey. Nga xam ne kàddu yu ñaaw yu nekk yëkkati na ko teg ko ci njiitu réew mi ci boppam sax nag. Yaakaar naa bu ñu delloo ginnaaw ci ay weer, njiitu réew mi dem na ci réew moom nekk. Ba photo woog moom, toog ak moom, mook soxnaam, léeg-léeg sax mu am ay laaj yu mu koy laaj ak yu mel noonu. Ba nga xamante ne daa wëlbatiku di ko saagaal ñi nga xam ne ñoom ñooy ay adversaire politique am. Rawatina adversaire am bi nga xam ne mooy bi ci gën a mag, di Ousmane Sonko.
Effectivement.
Beneen bi ci tegee mooy, yaakaar naa bu fekkee dañu ne dañuy aar kilifa diine yi, dañ leen di sàmm ci ñi nga xam ne dañoo wax ne dañ leen di wax lu ñaaw, dañ leen di wax lu bon. Yaakaar naa day ki ñuy wax Baye Mbaye MC, xanaa moom daa nekkul kilifa ak diine. Bu fekkee niñ jàppee kilifa ak diine ci Sénégal laa wax, nga xam ne mooy da ngay bokk ci askan sàngam, diw sàngam mooy sa maam, diw sàngam mooy sa baay. Bu fekkee moom foofu lañ teg kilifa ak diine, nga xam ne ñun Sénégal noonu lañ ko jàppee. Baye Mbaye MC daa doon kilifa ak diine.
Effectivement.
Te it waajuram nekk koo xam ne ku mag la ci réew mi, nga xam ne moo waxoon ne fa gaadartu awtaani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku xattu kalala bi kawlaqa tawran aw bi yoofin wa marratan bi Paris daaril fasiqina kusala. Mooy wër naa àdduna bi rek, dem naa fu nekk. Ngir lan? Ngir taxawal diine ak ngir tasaare diine lislaam. Léegi baayam ci boppam, nit day taxaw na fii koo xamante ne si day woote woone moom ci ñu yor réew mi la bokk wala ñoom la faral, di jigéen, taxaw na fi kaddu yu gën a ñaaw yu nekk jëmale na ko ci kooku.
Lu wér.
Waaw, dem nañ sax bay xaw a génne ne xanaa moom waajuram sax nangam ak nangam. Kaddu yoo xam ne man wax dëgg Yàlla am Du ma ca jaar, du ma ko wax.
Mu ne su ko wax.
Waaw, ci ay xeetu kaddu. Léegi kon xanaa kon Baye Mbaye moomu xanaa dafa bokkul ci ñoom. Beneen bi ci tegee mooy am na keneen koo xam ne defoon nañ ko porte parole du gouvernement. Te mu nekkoon ab bindkat ci jamono Ablaye Wade. Daan wax ci Ablaye Wade ay wax yoo xam ne jamono jii ñiy wax xaajuñu bay àgg foofu, te ña nga leen di jël di leen yóbbu prison, te moom Ablaye Wade yóbbu ko woon prison, tëju ko, te lu nekk bind na ko ci Ablaye Wade. Moom day taxaw na fi sàllalu Serigne Saliou Mbacke, yàlla na Yàlla yërëm ko, ne Saliou Mbacke.
Madiambal Diagne.
Waaw, ku toll ni ki Serigne Saliou ak li mu représenté. Boo dee tudd aw turam munoo wax Serigne Salih, nga ne Saliou Mbacke, loolu moom ci xeetu saaga la dugg. Te kooku mi ngi ci gouvernement bi. Te moom bi ay remaniement di am ba léegi sax Fu ñu ko jëlee fu nekk danañ ko yóbbuwaat feneen.
Effectivement.
Nga xam ne kenn du ko génne ci gouvernement bi moom. Léegi loolu beneen la. Beneen bi ci tegee mooy bu fekkee dañuy wax ne dañuy aar kilifa diine yi, protéger leen. Am na kuñ doon wax Moussa Camara. États-Unis la nekkoon. Lii ma lay wax, jàpp naa ne ci ay 2 at lay toll. Moom de kàddu yu gën a ñaaw jëmale na ko ci kilifa diine yu gën a mag ci Sénégal. Waxuma la sax ñii de, waaye kilifa diine yi gën a mag. Man yaakaar naa ak ku dul man ak ñeneen fàtte wuñ kàddu yu ñaaw yoo xam ne ku ñuy wax Moussa Camara te ca États-Unis teg na ko ci derab sëriñ bu mag bi di Sëñ Tuubaa. Maa ngi jéggulu ci waxin wi, waaye dama bëgg a leeral rek ak ci ak njabootam. Ba loola man amaloon naa ci ay tontu, ma kuréel boo xamante ni si ca laa bokkoon. Kooku day kàddu yu ñaaw yu nekk yëkkati na ko. Ak ñeneen ñoo xam ne bitim réew lañ nekkoon. Am na ñoo xam ne ña nga woon Arabie Saoudite, nga xam ne dañ daan jël bindi Serigne Touba di ko saboote ak di ko ñaawal. Loolu day ñu baree bari wax nañ ba tàyyi ne dañoo war a dugal ci biir Assemblée nationale benn loi boo xamante ni si day teg ay daan képp koo xam ne da ngay yëkkati kàddu yu dul noonu di ko jëmale ci kilifa yooyu. Waaye loolu bañ ko
Nga xam ne ñoom ñi leen daan attaqué ñëpp te nekk bitim réew, jéem nañoo fexe nu ñu leen rapatrier, mais kee moom jéemuñu ci moom dara.
Déedéet, déedéet, ñoom ku ñuy rapatrier day fekk da ngay wax ci njiitu réew mi ak ñi bokk ak njiitu réew mi lu ñaaw. Waaye bu fekkee da ngay wax ci kilifa diine yi lu ñaaw, loola moom amoo ñoom benn jafe-jafe. Amoo ñoom benn jafe-jafe. Te loolu état bi, gouvernement bi amul benn jéego boo xamante ni si dox na ko ca, amul lenn loo xamante ni si wax na ko ca. Dafa croiser les bras di seetaan.
Di lu soreek défendre leen.
Défendre leen. Beneen bi ci tegee, li may leeralaat nii, xëy na lay wax moo tax ma leeral ko. Am na fi koo xamante ni si tey bind na benn téere. Téere boo xam ne bi mu ko bindeek léegi jàpp naa ne def na 30 at wala mu jege ko. Di téere boo xam ne jàngkat yi fi nekk ñoom ñëpp xam nañ ko. Téere boobu day, bu ma la ko doon tënkal rek, jëmmi téere bi man am naa ko, mooy mag ñi fi nekkoon di ñoom Cheikh Omar Fouti, ñoom Serigne Touba, ñoom yoon wi nu jaaroon du yoonu lislaam, du yoon wu baax, yoon la woo xamante ni si daa wuuteeg lislaam. Loolu moo tënk téere ba, ndax mag ñi fa ñu tegoon seen tànk mooy ci yoonu tasawuf. Te kooku nee na yoon woowu du yoon woo xam ne yoon wu jubla, du yoon wu baax. Bindaat beneen téere daan ne pas-pas bi ñu amee woon dëppoowut ak pas-pas bi yonent bi nekkoon ak ay saxaabaam. Kooku tey moom day conseiller président la.
Effectivement.
Conseiller président la, waxuma la conseiller président la, mais président jël na ay privilèges sax defal ko ko yoo xamante ni si xamees na ko. Beneen bi moom ci boppam day taxaw ci kay min baram di défendre président, di gaaruwaale ñi nga xamante ni si ñoom ñooy ay wujjëm.
Lu doy waar. Lu doy waar.
Léegi loolu kon man bu ñu bëggee taxaw daat ne ñoom day dañuy défendre nitu diine yi, dana ma jaaxal. Léegi ma joxaat la beneen misaal bi gën a leer. Ca France ay nit caricature yi wuñ fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci anam goo xam ne anam gu doy waar la.
Lu wér.
Biñ ko caricaturé ba ay jullit ñu bëgg yonent bi, gëm seen diine, daal di jëflanteeg ñooña.
Affaire Charlie Hebdo.
Mooy wàllu Charlie boobu. Ndax njiitu réew mi jógewut fii Sénégal daal di dem ne moom ab Charlie la?
Yóbbaale suñu tur.
Waaw, ma ngoog.
Sénégal la fa teewal.
Waaw, nga xam ne moom Sénégal la fa teewal. Ci ñoo xamante ni si dañoo wax lu ñaaw, wax lu bon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi mooy jëmmi Ousmane Sonko ci boppam, ndax génnu fi moom ci boppam ne day julli ji, waaw, ne day julli ji àjjuma. Waaw, ci ay weer ci ginnaaw génn këram ne day julli ji àjjuma, ay takk der ne ko doo dem. Xam nga loolu mooy lan?
Lu wér.
Mooy kàddu njiitu réew bi moo féete kaw kàddu Yàlla. Ndax Yàlla suñu borom daa woote ne ida nuudiya li salaati min yawmi aljumuati fas'aw ila dikrillah wa darul bay'a. Bu ñu noddee ngir julli àjjuma, na ngeen daw, na ngeen gaaw, na ngeen dem bàyyi lépp lu ngeen doon def. Ousmane Sonko jëfee aaya boobu, ay force de l'ordre tee ko ne ko doo génn. Ba noonu la delluwaate këram, demut. Loola mooy lan? Mooy kàddu njiitu réew mi moom moo féete kaw kàddu Yàlla suñu borom. Loolu lan moo ko di gën a nekk saaga diine wala yu mel noonu?
Effectivement.
Léegi beneen bi ci tegee mooy yaakaar naa ay sëriñu daara. Sëriñu daara yi day jàpp naa ne ci nitu diine yi lañ bokk.
Ci kilifa diine yi, ndax ñoom kenn gënu leen a nekk kilifa diine. Ndax yonent bi moo ne woon ahlul qur'ani ahlullahi wa xaasatu. Ñooñ alquran ñooy ñooñ Yàlla. Te ñooñ la Yàlla sun borom féetale ak boppam. Summa awrasna alkitaba alladina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum saabixun bil xayraat. Téere bi Yàlla daf ko donuloo xeet wi. Bokk na ca ña nga xam ne ay saabixuuna bil xayraat, nga xam ne dañuy njëkkante ci lu baax, mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy ñooñ alquran di ko jàngale. Léegi ñooñu day yaakaar naa 2012 ak léegi li ñu fi tëj ci ñoom bari nañ lool. Yóbbu leen prison. Ndax loolu kon moom sàmm nitu diine la?
Bu yàggut dajale na leen fii ci Jam Ñaajo tamit.
Ci Jam Ñaajo dajale na leen fi, waaye ñun ñëpp xam nañ dajee booba la ko jur. Ndax sëriñ daara yin gën a xam ci réew mi ak mbootaayu sëriñ daara yin gën a xam ci réew mi teewuñu fa, demuñu fa. Ndax koo xam ne Toog na 11 at ba benn at dese ko ci réew mi, mu am lu mu bëgg, mu doog ne dafay dajale ay sëriñ daara.
bari woon nay nit de foofu.
Kon ñun ñëpp loola jàngat nañ ko, xam nañ nam demee, xam nañ la ci xew ak yu mel noonu. Léegi nag kon foofu li ma bëgg a wax mooy bu ñu waxee ne kilifa diine yi dañ leen di wax loo xam ne lu dul noonu la, man jàpp naa ne loolu lu may jaaxal lay doon. Bu fekkee ñoom dañoo wax ne dañuy défendre kilifa diine yi, lu may jaaxal lay doon. Bu ñu waxee ne it diine ju bees.
Waaw.
Léegi bu fekkee diine ju bees la ñuy wax.
L'islam radical.
Waaw, léegi man loolu daf ma reetaan loo daal. Man daal wax dëgg Yàlla am débat yooyu jàppoon naa ne daal du ñu dem ba àgg foofu ci suufee. Léegi jëmmi Ousmane Sonko, bu fekkee moom aku parti ñoo tax ñuy wax.
Waaw.
Ousmane Sonko day mooy parti bi nga xam ne li mu boole ci Sénégal, ñi ko mos a boole bariwut.
Déedéet.
Li mu fay ci Sénégal ci jamono ji, ñi ko mos a fay bariwut. Wala amut. Ndax Sénégal daanaka daawoo génn weer woo déggut ay coowal ay kuréelu diine.
Waaw.
Benn ñu ne diggante Tiijaan Murit, wala ñu ne diggante tasawuf ak salafiya ak nangam ak nangam.
Bu Sëñ Sidi Muxtaar
Man ku ma xamoon xamoon na ma ci débat yu mel noonu ak yu mel noonu, dama mujj ak tekku na la bàyyi ko. Ndax dama xam ne amul njariñ.
Sëñ Sidi Muxtaar waxoon na ci saa
Waaw, waxoon na ci ay kii. Léegi Ousmane Sonko bi mu fi ñëwee léegi ak xoolal 3 at yi, daanaka coow yu mel noonu déggatoo ko wala néewaa na nga dégg ko.
existé
Daa amee benn doxinu politique boo xam ne ñaata ci ay murit ñoo adhéré wu ci partem?
Bari na.
Ñaata ci ay murit, ah, ñaata ci ay Tiijaan ñoo adhéré wu ci partem?
Mu ne su leen wàññi.
Ñaata ci ñoo xam ne ay salafiste la ñoo adhéré wu ci partem? Ñaata ci ay xaadir ñoo adhéré wu ci partem? Ñaata ci ay laayeen ñoo adhéré wu ci partem? Moo tax ñi nga xam ne léeg-léeg dañu naan diine ju bees ji fi nekk. Kon bu boobaa xanaa kon ñi nga xam ne projet Ousmane Sonko daf leen a neex, daf leen a saf, man ma bokk ci ñooñu.
Waaw.
Te man ku ma xam, xam ma ci taxawaay bu ma am ci njàngalem Serigne Touba. Xanaa kon ñooñu ñoom dañ fay indi diine ju bees.
Am na ñuy wax ne tamit dañuy beddiwaale ñi nga xam ne mooy waa jàngu bi. Am na ñuy wax ne
Ousmane Sonko boo xoolee partem, keroog bi mu dem ci sëriñ daara yi di dajeek ñoom, ki mu àndal ci jàngu bi la bokk.
Waaw.
Ousmane Sonko munta taxaw sax naan day ab partem dañuy beddi waa jàngu, ndax Ziguinchor ga mu dëkk.
Waaw.
Ziguinchor waa jàngu ba bari nañ fa lool.
Trop.
Te waa jàngu boobu nekk Ziguinchor ak ñeneen ña nekk Ziguinchor ci yeneen gëm-gëm ak ci ay jullit, ñoom ñoo fal Ousmane Sonko, def ko maire bu Ziguinchor.
Lu wér.
Kon jàpp naa ne loolu, Sëñ Fallou, ay wax la yoo xamante ni jàpp naa ne du doon ay wax yoo xamante ni si wax yun mën a sukkandiku la. Wax la yoo xam ne wax yun mën a jël la. Jàpp naan daal waxuñu ñàkk pexe lañ. Léegi nag fi may jeexale foofu mooy, Sëñ Fallou, bu fekkee kilifa diine li ñuy wax ne dañ leen a saaga,
Waaw.
dañ leen a wax lu ñaaw. Bu fekkee day saaga, man li ma ci xam mooy nga tudd nit ki wala nga tudd waajuram ci góor wala ci jigéen, wala nga tudd aw askanam, yëkkati kàddu yu ñagas teg ci moom.
Waaw.
Loolu saa xamee nañ ko saaga. Waaye bu fekk loolu teg ko, loolu képp ku ko mën di def ak ci ku mën di bàyyi ko, loola dañ koy ñaawlu. Bal man sax du ma ko diglu. Keneen ku dul man it ku responsable du diglu lu mel noonu.
Effectivement.
Waaye bu fekkee dañu ne saaga bi kay lañ ko jàppee mooy kilifa diine gi dafa wax ba pare, la mu wax Yàlla def yow day gise woo ko noona, ñu jàpp ne lii mooy dëgg. Ba boo jëloon 100 90 ya yépp xam ne lii mooy dëgg. Fukk ya nga xam ne sax ñoo koy jéem a weddi, bu ñu tëddee ak seen ngegenaay Seen digganteeg Yàlla danañ xam ne lii mooy dëgg.
Wér.
Léegi nag bu fekkee kilifa diine gi ñuy wax moom daa wax leneen loo xam ne daa wuuteeg li nga xam ne mooy dëgg gi, nga xam ne xëy na le daa bëgg a jël dëgg solol ko mbubbum caaxaan, jël caaxaan solol ko mbubbum dëgg. Te Yàlla nee na woon wala talbisul xaqa bil baatili wa taktumul xaqa wa antum taalamuun. Bu leen jël dëgg di ko solol mbubbum caaxaan, di nëbbu dëgg ga te fekk yéen a ngi koy xam. Léegi bu fekkee noonu la demee, te kilifa diine li ñuy séentu ci moom mooy mu wax dëgg, mu àtte li nga xam ne moom mooy dëgg, loolu la ñuy séentu ci moom.
Waaw.
Léegi bu fekkee daa wax loo xamante ne si la ëpp ca askan wa dañoo gis ne nii mu waxee day wuute naag ni mbir yi doxee, te ñëpp mën cee teg seen loxo.
Waaw.
Léegi nit génn daan ne man day kilifa gi nii mu waxee day wax dëgg Yàlla am day ànduma ci, mënoon naa waxee nii ak nii ak nii ak nii. Ndax léeg-léeg nga dégg ñu naan la kenn ku ci nekk bu kilifa diine gi waxee lu la arrangé nga kontaan, bu ko waxut nangam ak nangam. Waaye gis nga Sëñ Fàllu, gis nga réew mi fii lan moo fi nekk?
Waaw.
Li fi nekk lépp ak coow li fi nekk lenn dong ko jur, mooy ku wërta bokk ay élection ne day bokk, am ku am droit bokk, am sañ-sañu bokk, mu ne dinaa ko gàllankoor, galgal ko ci yoon ba du bokk. Te léegi man li ma ci jaaxal mooy kilifa ak diine dëgg la, ku ñu war a ormal la, ku ñu war a respecté la, waaye nag du Yàlla.
Déedéet.
Yàlla mooy koo xam ne du juum, du yonant. Yonant yi sax dañ daan juum, Yàlla suñu borom gàgganti leen. Loolu boo demee ci alquran aay yu baree bari wane na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma kaana linnabi an yakuna lahu asra xatta yusxina fi l ard, afa allahu anka lima azinta lahum. Yu baree bari am na ci alquran al karim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan teg ay doxaliin, saxaaba yi laaj ko ndax wax yu la ci Yàlla la bàyyi ko wala ci yow? Mu ne ci man la bàyyi ko. Ñu ne ko kon tey ñoo doxee nii, tey ñoo defee nii. Loolu ku jàng siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay xare ak ci ay doxalin, loola feeñ na ca.
Effectivement.
Léegi Abu Bakr ni Siddiq, ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci xeet yi, moom Abu Bakar. Moom Abu Bakar day, Sëñ Fàllu daa waxoon ne ayyuha nnaasu inni qad wullitu alaykum, eey nit ñi da ngeen maa fal, waaye nag wa lastu bi xayrikum, gënuma leen. In axsantu fa ainuni, bu ma defee lu rafet dimbale leen ma, wa in asatu fa qawwimuni, bu ma defee lu dul noonu nag jubbanti leen ma.
Effectivement.
Kon Aboubacar moom ci boppam nga xam ne ginnaaw yonent bi moo gën ci xeet wi, moom nee na day juum, te bu juumee nañ ko jubbanti, ndax nit la.
Effectivement.
Daan ne adaifu fiikum xawiyun indi xata aquza alxaq la, wal qawiyu fiikum daifun indi xata aquza alxaqa minhu. Ki néew doole ci yéen ku am doole lay doon ci man ba keroog may jël àq yi ko ñi am doole ameel ma joxaat ko ko. Waaye ki am doole ci yéen ki néew doole lay doon ci man ba keroog may jël àq yi mu ameel ñi néew doole ma jox ko ñi néew doole. Xam nga loolu lan nga ciy déggee? Mooy kilifa ak diine li ñu yàgg a gis ci moom, li ñu yàgg a xaar ci moom, mooy bu fekkee aw askanam ña ca néew doole day rangé wu ci ñoom, ànd ak ña néew doole, bañ a ànd ak ña nga xam ne ñoom ñoo am doole. Léegi nag bu fekkee kilifa gi moom ki am doole ak kii dóor moom la kilifa gi àndal, ñi néew doole moom nanguwuñ leen a taxaw, bal dañ leen di gaaruwaale. Léegi ñooñu bu ñu waxee ñu ne leen lan moo tax ngeen di wax. Te léegi man li ma jaaxal mooy ci daaneel foofu mooy kilifa ak diine, Sëñ Fàllu, man am naa ci interrogation. Interrogation bi ma ci am, muy laaj bi ma ci am, mooy kilifa ak diine dafa tënku ci aw askan, wala boog mooy koo xam ne jàng na diine di alquran ak sunna, muy sharia, jàng xaqiiqa.
Waaw. Est-ce que duñ boole ñaar yëpp?
Mu leer. Léegi xam nga ñun xataa koo xamante ni si sax jàngul diine sax, bu bokkee ci kër sàngam rek, kooku kilifa diine lay doon.
Waaw. Effectivement.
Koo xamante ni si jàng na do bu bokkul ci kër googu kenn du ko wooyee kilifa diine. Léegi nag man li ma xam ci kilifa diine mooy koo xam ne day tegtal nit ki Yàlla.
Waaw.
Yàlla suñu borom moo wax ne wattabi sabila man anaba ilayya summa ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Mooy toppal yoonu ki nga xam ne daa jëm si ci man, koo gis mu jëm si ci man Yàlla àndal ak moom. Sëriñ bu mag bi di Sëriñ Tuubaa moom nan la waxee sëriñ? Daf ne bi an yulaazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Mooy da ngay taqoo koo xam ne toppkatu Yàlla lay doon, du jeng ci biir du jeng ci biti. Te boo taqoog moom dalay wommat ci xam-xam ak ci jaamu Yàlla, yar la ci bàyyi lépp luy aada bu bon, nga xam ne moom du loo wommat ci ay intérêt boppam. Sëriñ bu mag bi daal di waxaat feneen ne fasluk ala yaday murabbin naasixin yaquudu lil ilahi bin nawaasixi.
Booy jaayante, na nga jaayante koo xamante ni si dalay laabiire, di la orienté, wommat la jëme la ci Yàlla ci ay ndigal ak ay tere. Daal di waxaat feneen ne: wa wajaba taatu man yaxfu rasul salla alayhi man bihi yaxbu bi suul min ru'asaai diini dil kamali man la yura minhum siwal jamali. Nee na kin war a topp mooy koo xam ne fi yonente bi tegoon tànkam fa la teg tànkam. Daal di waxaat feneen ne: wa man ala gayril ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Képp koo xam ne dalaa tegtal ku dul Yàlla, nee na kooku nanga ko daw, dalay sànk. Bu fekkee kilifa gi nag, li ñuy xaar ci moom mooy mu wax la vérité, waaye am na ku muy yëkkati ak ku muy gaaruwaale ngir daaneel ko. Bu boobaa day mel ne ki kilifa googu dafay woote ci loo xam ne maslaxa boppam lay doon, waaye nekkatul maslaxa askan wi nag.
Ci biir loolu, dafa mel ni yaa ngi koy wax léegi, campagne boobu nga xam ne ñi ànd ak président Macky Sall jël nañ ko. Dafa mel ni tamit kilifa diine yi dañoo commencé daanu ci piège boobu, ndax seeni discours dafa mel ni fi ñu leen fàkkaal pour ñu dugg fa, dafa mel ni foofu la ñuy waxee léegi ci même niveau boobu, ndax dégg nañ sëñ Mahi Niass bi mu waxee ne xam naa ne dinañ ma saaga. Dégg nañ discours bu ki nga xam ne mooy porte-parole sëñ Bass, dégg nañ tamit bu waa Laayeen. Dafa mel ni discours yi yëpp daal ci logique boobu lañ nekk.
Jërëjëf sëñ Fallou. Foofu xam nga sax li ma bëggoon a daaneele ci tomb boobu. Mooy sëriñ bu mag bi dafa wax ne, di sëñ Tuuba: waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdulu man xad fadula la bintisaabihi li man xad ictala min jihati l ansaabi ummin wa abin fa fihi majtahid maa taaddubi. Nee na nit ñi li ñu rawante mooy xam-xam ak jaamu Yàlla, xam-xam ak diine, xam-xam ak jikko ju rafet. Waaye nee na du ci aw askan, ndax ñun ñëpp boo ñu dàqee ca Aadama ak Xawa lañ bàyyi ko. Kon foofu damay wax rek ne bu fekkee la ñuy tudde saaga kilifa diine mooy kilifa diine gi wax dara loo xamante ne si dañoo jàpp ne la mu wax ak réalité bi am bokkut, nit ñi jóg yëkkati ci seen kàddu, ñu ne da ngeen a wax lu dul noonu kilifa diine, bu boobaa jàpp naa ne loolu du diine. Kon ñi jàng diine ñëpp say boo ñu dem tëji seeni téere, ñi ami xalaat ñëpp say boo ñu tëj seen ay xalaat te bañ a xalaatati. Ndax Seydina Omar nee na woon: mata staabadtumu naasa wa qad waladathum ummahatuhum ahraran. Kañ ngeen di def nit ñi ay jaam te fekk seeni waajur dañ leen a jur fekk dañoo nekk ay gor? Nit nag bu fekkee daa jàng xam, wala mu yeewu, wala mu tukki, te mayuñu ko mu joxe xalaatam, bu joxee xalaatam ñu ne day def nangam, bu boobaa nit kooku daanaka bu nangoo loolu ci ak njaam rek la nekk. Léegi nag discours bi am.
Mais est-ce que tamit jàppoo ne maanaam dañoo ñàkk information comme niñ leen waroon a informer dëgg-dëgg?
Déedéet, jàpp ma loolu nag.
Ñi ngi leen koy informer tamit.
Jàpp ma loolu nag. Wax dëgg Yàlla, man moom bu fekkee damay wax ak li ma gëm, du ma tudd sax benn kilifa, man damay wax rek dans le cadre général. Waaye jàpp naa ne am nañ information yi. Maanaam li war a agsi ci ñoom, agsi na ci ñoom. Ndax yaakaar naa bërki démb Ousmane Sonko am na ci kilifa diine gu mu dem ca Ndakaaru. Bi kilifa diine gi di wax ak moom, nee na ko ñun day ay sëriñ lañ, waaye nekkuñu ay sëriñ yoo xam ne rek dañuy tëju rek, ñàkk a xam li xew. Daan ne ko xam nañ li xew. Xam nañ li xew. Kon ñoom jàpp naa ne situation bi fi mu toll, ñoom xam nañ li xew, réeré wuñ ko moom. Wax dëgg Yàlla, man ci li ma jàpp bokk réeré wuñ ko. Léegi nag xam nga lan moo am solo? Mooy man ñiy wax ne sax na kilifa diine yi wax dëgg la, kilifa diine yi li ñuy séentu ci ñoom mooy ñu yëkkati seen kàddu. Ndax Sénégal ba Sénégal di nekk Sénégal ba léegi, saa yu ñu jàppee ne réew mi toll na ci fenn, ay kilifa diine ñooy génn wax. Benn ñu wax ci kaw wala ñu wax ci suuf. Sëñ Fallou, sëñ Abdou Lahad wax na fi ba tey ci kaw, sëñ Abdul Aziz Dabbaax, sëñ Saalix, bari na loo xamante ne si lu naroon a kii ci réew mi la mu lijjanti ko ci suuf. Waaw, ba ci ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo topp ci ñoom. Kon jàpp naa ne askan wi dañoo jàpp ne kilifa diine yi dañoo bokk ci ñoom. Te kilifa diine yi nag, askan wi li tax ñu jaayanteeg ñoom, jaayante gi da caa bokk àdduna. Àdduna bi mooy lan? Mooy bu ma naree nekk ci ay jafe-jafe, wala may nekk ci ay jafe-jafe, kilifa gi taxawu la.
Effectivement.
Kilifa gi taxawu la, waaye na fekk nga nekk ci mbaax, nga nekk ci ak njub. Léegi nag li may wax foofu mooy man sama gis-gis nag mooy kilifa diine yi nii ñu commencé waxee, bu fekkee kilifa diine ku génn noonu ngay waxee, man jàpp naa ne noppi gi moo gën. Waaw, daanaka bañ gee wax nag, wax dëgg Yàlla moo gën. Ndax benn, ñoom discours bi ñu tenir Jàpp naa ne du discours boo xam ne discours buy defar mbir mi la. Boo seetloo discours bi, lu ci ëpp boo ko jàngatee ci xóotal, daanaka day mel ni ki ci Ousmane Sonko la gën a jëm.
Effectivement.
Maanaam daal day mel ni ki moom la ñuy reproché. Waaw, réew mi daa war a am jàmm, réew mi daa war a def nangam, nañ bàyyi ba élection yi ñëw, nañ bàyyi ba nangam. Te léegi gis nga sëñ Fallou, li naa la ko wax, fépp foo xam ne dëgg amu fa, jàmm munu fa am.
Lu wér.
Yàlla moo ne ci alquran: wa aqimul wazna bil qist wala tuxsirul mizan, mooy na ngeen taxawal la justice ak maanute. Dëgg bu amul jàmm munta am. Xam nga discours yi lan la? Man diglu naa imam Mor Mbay, yàlla na Yàlla sàmm ko te aar ko, ci xutbaam ci àjjuma bii. Mu wax lu am solo. Te man waxoon naa ko ci samay waxtaan. Nee naa jàmmi réew mi jamono jii ñu nekk ci kenn nit rek la nekk.
Effectivement.
Yàlla moo yore jàmm de. Waaye Yàlla def na ne jàmmi réew mi ci loxol kenn la nekk fi may waxee yow nii. Mooy kan? Mooy njiitu réew mi. Bu ko neexee réew mi am jàmm, bu ko neexee réew mi nekk ci fitna. Ci ñaar yii mooy daa am benn candidat boo xam ne moom la ñuy wax Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko, mu war a bokk élection. Léegi njiitu réew mi ak ñi ànd ak moom, ñoom lépp lu ñu man ñi ngi koy def ngir kooku bu mu bokk élection. Ngir kooku nañ ko gàllankoor. Léegi fañ jaarale woon ña ko fi jiitu, foofu lañ ko bëgg a jaarale wala fu ko raw sax far benn. Léegi lan moo tax kooku mënuñu koo bàyyi, wax dëgg Yàlla, mu bokk ci ay élection?
Effectivement.
Te yoon may ko ko, dëgg may ko ko. Beneen bi ci tege mooy njiitu réew mi moo demoon ci këru kilifa diine yii. Ci ñoom fépp laa la wax, wala fu baree bari ci ñoom. Ba ci taaleen yi daan ne man dey ñaari mandat laay def, nguur jëraluma ay bakkan di rot. Wax ko bitim réew. Ay ministre am wax ko. Premier ministre am, ministre de la justice am wax ko. Daal di wax ne man day sama ay ci réew mi. 2019 buñ ma falaatee, 2024 pare naa, du ma laajaat réew mi.
Effectivement.
Loolu toog ci kilifa diine yi wax ko, kilifa diine yi dégg ko. Léegi lan moo tax kilifa diine yi mënuñoo wax président ne ko yow kat yaa fi waxoon kàddu gi, te yaa tëggalu woon constitution bi ci nii, daa di wax lii, bind ko, wax ko ci sa kàddu, wax ko ci bitim réew, wax ko ci fépp. Léegi nag kon ngir réew mi am jàmm mooy sa troisième mandat bii nga bëgg a def wala sa troisième candidature bi renoncé wu ci, bàyyi ko. Sëñ bi, loolu mooy dëgg. Ku bëgg a bokk nga bàyyi ko mu bokk. Maanaam lii nii fi mu ne sëñ bi mooy wax ji. Maanaam buñ ko waxul it ay wër-wëral dong fi nekk. Te gis nga Ousmane Sonko, naa la xamal leen discours bi nga xam ne moom la kilifa yu baree bari di tenir, ma gis ñu di ko tenir ni bu ko toppee, bu boobaa Macky Sall day jéggi ci kawam dem. Président Macky Sall bu boobaa da koy nappaaje dem yoonam. Maanaam gis nga
jëmmi bu ko jëful ñu ne jëfewul ndigal tamit.
Dama ne la jëmmi président Ousmane Sonko, discours bi ma dégg ñii di ko def. Te discours bi ñëpp xam. Ki yor jàmmi réew mi. Waaye ñu bëgg koo jëmale ci moom, dañ koo bëgg a wax rek ne ko yow toogal ñu rendi la mu jeex tàkk. Discours bi loolu rek lay signifier. Xam nga dégg naa ba mu demee ci benn kilifa barki démb. Ci benn porte parole ci kilifa diine yi. Ba Ousmane Sonko di ko leeral ne ko ah mbir mi day li ci doy waar mooy foofu ngay wax ne dañoo war a bàyyi ba tànn gi jot ñu dem. Foofu lañ wax ne nag man duma fa àgg. Sëñ bi daal di jëlaat kàddu gi daal ne ko maa yaftaxillahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha. Lu Yàlla ubbil nit ci xéewalam ci yërmaaneem kenn mënu koo téye. Waaye lu Yàlla téye kenn mënta fexe ba mu àntu. Xad jaala allahu li kulli shay'in qadra, ñaari aay yooyu la ko wax. Waaye man foofu sama li ma fay wax mooy léegi kon bu fekkee xam nga loolu lan la? Mooy yow bu résister wu daanaka luñ la man di teg rek tegoo ko.
Waaw.
Yow daal moom bul jéem dara. Léegi bu boobaa foofu xam nga lan lay indi? Mooy kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jërutoon muy jóg di jàmmarloog yéefar yi.
Effectivement.
Ndax bu ko neexoon day toog daan ne ah l'islam jii dey Yàlla sunu borom xamal na ma ne fu guddeeg bëccëg àgg dana fa àgg. Kon jërul may jóg di
ci sonn.
Di ci sonn. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi nga xam ne dañoo jógoon ngir gàllankoor projet bi nga xam ne moom la bëgg a taxawal, muy almasruul islaahi ci l'islam, dafa jóg jàmmarloo ak ñoom.
Effectivement.
Ndax ñooñu dañu ne ko lii nga fi woote ak lii nga fi bëgg a indi du fi amee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóg jàmmarloo ak ñoom. Kon fii may waxee yow, jëmmi mbir mi xam nga lan la? Mooy Ousmane Sonko Dañu koy teg loo xam ne ci histoire politique ci Sénégal amul benn politicien buñ ko mos a teg ci Sénégal.
Lu wér.
Man bu ma doon wax, dama naan Ousmane Sonko fii ñu toll, ñi ëppale ay nattu ci Sénégal ci la bokk. Moom ak ñi ànd ak moom. Sëriñ si xam nañ ne ñi ngi jàpp ay nit yu Ousmane Sonko di dugal ci kaso bi. Ay nit yi ngi wax lu doy waar, kenn woowu leen, kenn yóbbuwu leen fenn. Man daal, wax dëgg Yàlla, man dafa am xeetu discours yoo xam ne man dëgg-dëgg, nit ku nekk nag yaa am sa liberté, yaay wax li nga bëgg a wax. Waaye man nag dama am lu ma jàng ci Alxuraan mu leer ci sama bopp, ma jàng ko ci waxi yonent bi mu leer ci sama bopp, ma jàng ko ci waxi Serigne Touba mu leer ci sama bopp. Saa yu ma gisee ne nag lii di wax wala ci jëf wuute nag la ma fekkoon fee, bu boobaa nag wax dëgg Yàlla am lii laay bàyyi te dem jàpp ci la leen nag, wax dëgg Yàlla.
Waaw, ñu ñëw ci diggante Ousmane Sonko ak doomi daara yi. Fan yi jàll, gis nañ ñu taxawal genn kuréel goo xam ne mën naa ne day soog a am ci histoire politique, wala moom man maa ngi koy soog a xam. Ay doomu daara yu jóg soobu ci parti, tudde seen bopp, financé lépp nag. Naka nga gisee li nga xam ne mooy initiative boobu nga xam ne doomu daara yi def nañ ko ngir rejoindre, jàppale Ousmane Sonko ci combat bi mu nekk?
Man de loolu dama ciy kontaan, bég ci, ndax man gis naa ne jamono ji ci sama pas-pas boog li ma gëm, doomu daara yi jëppale wuñ ku ëpp solo ci ñoom président Ousmane Sonko. Ndax li tax ma wax loolu mooy ci moom day lañ xam ci politicien boo xam ne tolluwaay bii mu am la am ci Sénégal. Nekk koo xam ne daa jàng tubaab, wëlbatiku ba muy jàng ca Ndar. Waa daara yi sëñ Muhsin Jóob seedeel ko ne bu vacances daan jot, ñami jàngandool dem seen ay dëkk, moom fa lay des ca daara ji di jàng alquran. Beneen bi ci tege it mooy bu fekkoon da nga naan dafa jàng alquran noonu rek yem ci, waaye dafa wëlbatiku ñu ne këram dafa faa def daara. Am ñu ne sax léeg-léeg sax mu toog fa di jàngale far benn. Beneen bi ci tege mooy bu fekkee Yàlla dafa def mu nekk nituk politique koo xamante ne si bu taxawee, lu mu wax mën na ko tegtaloo ci alquran firi ko. Dëgg la, am na ñu ko fi daan def ci ay nitu politique, mën naa caa tudd kenn, du ma ne ñu ko fi daan def sax, waaye kenn ku ma xam mu ko fi daan def, te mooy Idrissa Seck. Ci anam goo xam ne anam gu neex gu leer lay doon. Waaye Ousmane Sonko, wax gi muy wax aayaat yooyu, da koy wax ba pare ñu gis mu di ko dund. Ndax dund gi xam nga mooy lan? Mooy koo xamante ne si nee na la ku ma xamal dërëm bu ma mos a lekk boo xamante ne si moomu ma ko, ku ko xam jógal wax. Maanaam wax jooju daa duru lu oyof waaye yombut, rawatina ak fa mu doon liggéeyee. Te sëriñ bu mag bi wax ne bokk na ci li tax Yàlla nangu sa ñaan ci ay teggin mooy wattandiku lekk loo xamante ne si lu araam la, ak sol lu araam, ak wax lu araam. Mooy aadaabuhu tajannubul xaraami fi l akli walsharaabi walkalaami wallibaasi wal ixlaasu liman lahu l arwaaxu wal abdaanu wala wal asxaasu. Kon loolu dafa leer. Beneen bi, Yàlla suñu borom moo wax ci Alquran ne: yaa ayuha rusulu kulu min altayibaati waamalu saalihan inni bima taamaluuna alim. Yéen yonent yi, lekk leen lu dagan, lekk leen lu lew, lu teey, te ngeen jëf lu baax. Gis nga waaw googu ci diggante foofu, waaw rabt la, mooy Yàlla daf ñuy xamal ne kuy lekk lu lew, kuy lekk lu teey, da nga mën a jëf lu baax, waaye ku lekkul lu teey doo mën a jëf lu baax. Sëriñ bu mag bi wax ne loo lekk lu nekk lu mel ni ki moom rek moom ngay def. Léegi nag bu fekkee kooku dañ koo xam ci loolu, sëñ bi, Yàlla def it am yeneen nit yoo xam ne dañ koo seedeel ci ak njubam. Ya ko jiitu moom duma ci wax. Yooyu yaakaar naa siiw na. Waaye ndaje mi mu doon def ak sëriñ daara yi, diglu naa kenn ci ñi doon wax di Cheikh Bara Ndiaye. Mu ne day jëmmi fan yi am na ku ko woo koo xam ne ab tubaab la, boo xam ne yàgg na Sénégal, ndax olof yu leer la doon wax ak moom. Ne ko dama lay jox 30 millions ngir ngay attaqué jëmmi Ousmane Sonko. Mu daan ne ko li tax nag mooy man nekk naa ci Sénégal nangami at, musuma fay impôt, xaw ma fiscalité. Moom moo ma ko mos a fayloo. Daan ne nag te bu jëlee réew mi nag, bu boobaa ñun ñëpp ay am problème. Léegi kan kooku kay kon ku jub la.
Wér.
Te sëriñ daara moom li muy xaar ak li muy séntu Mooy koo xam ne ni ku jub la comme moom. Te bi ci des mooy moom lañ xam ci opposant ci Sénégal. Mu toll fii mu toll, jotagul réew mi, daal di dajale ay sëriñ daara.
Wér.
Daal di leen di wax programme am. Ne leen lii ak lii laa nar ci diine ji ci na mu gën a matale. Moo xam ci diine jullit la, moo xam ci diine chrétien la.
Waaw.
Lii ak lii laa ci nar. Programme bi laa ci bëgg a def, nangam ak nangam ak yeneen ak yeneen.
Léegi dañ ko lim wax ci côté asaka ak
Ak li mu wax ci zakat, nga xam ne li vocation bi nga xam ne moom la azaka am. Nga xam ne moo tax Yàlla yoonal asaka te mooy xeex ak pauvreté.
Waaw.
Loolu jàpp naa ne xalaat bi mu ci am xalaat bu rafet a rafet la. Xalaat bi mu am ci wàllu waqfu, xalaat la boo xam ne xalaat bu rafet la, te ñun nitu lislaam yi wax dëgg Yàlla am loolu ci moom lañ ko mos a déggee ci nitu politique.
Effectivement.
Ba pare it boo xoolee melokaanam, xool doxiinam, xool fi mu jaar, xool ñam daan jëflanteel.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla am lu baax rek la ñuy wax ci moom, lu baax rek la ñuy seede ci moom. Ñi nga xamante ni si ñooy wax ci moom lu bon mooy ñi nga xam ne dañ leen a fay xaalis.
Wér.
Ndax Sénégal fi mu ne jamono ji moom ku bëgg am xaalis, ku bëgg a dund, mooy del wax lu bon ci Ousmane Sonko rek.
Effectivement.
Waaw, te ñëpp xam ne ñooña la ñuy wax dara du ci dëgg. Ba ci ñi nga xam ne dañuy wax ne dañoo jàng diine, dañoo kii diine nangam ak nangam. Dégg naa koo xam ne nee na Ousmane Sonko bi mu ñëwee ci jumaa ji, dañ doon taal ay pneu.
Waaw.
Astaghfirullah. Wallahi nit war naa ragal Yàlla. War naa ragal Yàlla. Am ku ma dégg tey mu ne ba mu fa ñëwee góor ñi ak jigéen ñi dañ doon jaxasoo.
Waaw. Xarim Bousso.
Loolu war nañ cee ragal Yàlla bu baax a baax. Ndax de xanaa ñi du ñi bokk Muxaddamatul Xidma. Seen ki yor seen kàddu.
Waaw.
Moo génn ci lu leer. Daan ne moom day ni ñu war a comporté woo ci jumaa ji noonu la comporté woo.
Effectivement.
Léegi
ñoom ñooy ñi mieux placé pour mën a
ngir wax ci lu mel noonu. Te bi ci des mooy kii sax bu ne ki doon wax ne dafa ay góor ak jigéen dañ doon jaxasoo. Loolu moom mi ngi tuumaal sax waa Muxaddamatul Xidma.
Effectivement.
Kon Muxaddamatul Xidma ñoom lu ñuy jariñ ci jumaa ji?
Lu wér.
Jumaay Serigne Touba, jumaa jii nii nga xam ne jumaay Yàlla la. Serigne Touba fonkoon ko, bëggoon ko. Ndax gis nañ ay góor ak jigéen di fa jaxasoo?
Déedéet, bokkuñ sax fu ñuy jullee.
Man day, man mii di wax ak yow, romb naa góor ak jigéen toog ci benn barab ci wetu jumaa ji. Ma ne leen nii ngeen defee kat du noonu. Surtout ci barab bi wala yu mel noonu. Loola sama xol moo sot.
Waaw.
Ak ma xam sëriñ bi li ko Yàlla jaraloon. Ak jaxasoo diggante góor ak jigéen ni mu meloon ci moom.
Waaw.
Léegi beneen bi mooy xanaa man sëñ Fallou, damaa yaakaar ne man fan yii daal reetaan daf may jàpp, mbir yi daa xoroomu ci man lool. Ndax daa mel ne ki daal mbir yi dafa bouleversé wu, dafa wëlbatiku. Ndax xanaa du sëñ Abdul Ahad moom day nekk na fi ba tey Abdou Diouf ñëw fii ci Touba.
Lu wér. Waaw.
Man de fekkewu ma ko. Waaye ay nit nettali nañ ko ba tey te dund nañ ko, te ñi ko dundoon ak daañ ca bokk ñii fi ba léegi.
Waaw.
Mooy ñu di ko tertul Abdou Diouf ba ci jumaa ji.
Effectivement.
Sëñ Fallou, Senghor daani fi ñëw, nit ñi taxaw ci wetu jumaa ji di ko tertul. Beneen bi ci tege mooy jëmmi Ablaye Wade. Sëñ Saalix ci boppam wax na fi ne sama gan googu may am di njiitu di Ablaye Wade kat naa taalibe la, na ngeen ma ko tertul. Nit ñi di ko tertu ca entrée ba.
Dañ ko daan Déclaré ci rajo bi sax.
Ba waaw, déclaré ko ci rajo bi ba ni muy ñëwee ci jumaa ji.
Waaw.
Macky Sall mii, président Macky Sall, xanaa waxuñu ba tey sëñ Sidil Mokhtar, nañ ma ko tertul, nañ ma ko sargalal, nañ ma ko defal nangam ak nangam.
Waaw.
Bu daan ñëw fii ci wetu jumaa ji sax da ngay gis ñoo xamante ni si ay kiyam la ñu yor, ay pancartam la ñu yor.
Waaw, lu wér.
Wa léegi kon moom Ousmane Sonko moom, bu ñëwee man daal mbir yi jaaxal na ma. Moom bu fekkee daa ñëw Touba julli ci anam goo xam ne anam gu dal la. Bañ na ko ba jaariwul yoonu garage Dakar, dafa dem jaare. Xoolal ki ma doon diglu tey, mi ngi bëgg a ternir image bi banaan sax héliport ba la jaare ngir ay nit nangam ak nangam. Léegi yow Touba ku ko xam jaare yoon wee ak jaare yoon wi.
Waaw.
Ban moo ci gën a nekk?
Yoon wi mooy yoon wu gën a gaaw wi.
Mooy yoon wi gën a gaaw te mooy yoon wi nga xam ne moo gën a néew ay nit.
Waaw.
Ci ko yoon wala ne la ñu bari sax bu ñu bëggee ñëw Touba bañ a xat dañuy teggi.
Lu wér.
Léegi kooku jaare noonu dem bay dugg Mbàkke, ñëwee ko doo fi dugg yaag say nit.
Te génnut benn yoon nag ci
Te génnul benn yoon. Gis nga sëñ bi, sëñ Fallou, nañu ragal Yàlla.
Lu wér.
Adduna jërul yenn yi. Adversité politique jërul yenn yi. Te li ñuy wax ñëpp xam nañ ko.
Lu wér.
Ak li ñuy wax naan ñi ànd ak moom ay nangam la ñoo ay nangam. Kon bu boobaa Ousmane Sonko loolu day bu ñu ko waxee sax respecté wuñ kilifa yi nga xam ne dañoo nekk fii muy jëflanteeg ñoom.
Lu wér.
Serigne Cheikh Salih day jëflanteeg moom.
Lu wér.
Ci jëflante boo xam ne bu ñëpp xam la, lu rafet la. Kon man damay wax ne foofu Ousmane Sonko wax dëgg Yàlla am nitu daara yi, jàpp naa ne jàppale wuñ ko gën a placé wu ci réew mi ci ko Ousmane Sonko moom wax dëgg Yàlla am.
Waaw, dañuy ñëw ci question bu mujj rek ci li nga xam ne mooy justice bi nga xam ne fan yi gis nañu ne Macky Sall yëngalaat na ko, bari ay coppite yoo xam ne def na ko. Ñenn ñi wax nañ ne pour waajal procès Ousmane Sonko, ñenn ñi ne troisième candidature bee tax. Yow, ban jàngat nga def ci loolu?
Waaw, léegi sëñ Fallou.
Waaw.
Ngir ñëw ci jàngat boobu sax, gis nga dama am lu ma seetlu ci Sénégal lu doy waar. Gis nga boo seetloo campagne de diabolisation bi ñuy def Ousmane Sonko.
Waaw.
Boo seetloo télé yeeg rajo yi, média bi nekk Sénégal dañ cee participer bu baax a baax.
Bu baax.
Boo seetloo Sénégal daana am lu fi nekk actualité loo xamante ni si daanaka bu amee 3 fan 4 fan dañ koy teg nële. Tuxu ci leneen. Waaye boo seetloo daanaka bi Ousmane Sonko ñëwee Touba ak léegi, boo xoolee télé yeeg rajo yi, seen plateau yi day mel ni ki foofu dañ faa ngoy. Daal ne nag nañu téye fii nag. Te boo seetloo ñi ni invité ci plateau yi, dañuy xool ñi gën a mën a wax ci Ousmane Sonko lu ñaaw ñu invité leen.
Lu wér.
Pourtant day Ousmane Sonko fii la taxaw moom. Ci 5 at ci ginnaaw daan ne képp kuy saaga kilifa ak diine bokkoo ci man.
Lu wér.
Barki démb bi mu ñëwee ci ndajeem sëriñ daara yi lan la wax? Daan ne képp koo xam ne da ngay wax ci kilifa ak diine lu ñaaw bokkoo ci man. Bal moom sax dafa dogal kilifa diine yi ngant. Daan ne ñoom sax am nañ sañ-sañu sax ñàkk ànd ak man.
Waaw.
Comme ni ñenn ñi amee sañ-sañu ànd ak man. Donte man discours ba am na neneen nu ma ko gisee. Waaye teewut mi ngi leen di dogal ngant ak di rafetal digganteem ak ñoom. Waaye gis nga loolu lépp Ousmane Sonko wax ba ñu xëyee suba. Man damay topp lu journal yi bu ma xëyee. Daanaka doo gis journal bu ko bind.
Déedéet.
Doo gis rajo bu wax ca loola.
Parce que ñoru leen.
Parce que ñoru leen. Benn sëriñ daara yi ñoruñu leen. Beneen bi ci tege mooy Ousmane Sonko lépp loo xamante ne si lu muy wax la, lu baax la, luy weddi tuuma juñ ko teg loola dañ koy ignorer. Ñoom daal luy taqal Ousmane Sonko ci la nekk. Suuf Walfadjri nag, man daal Walfadjri laa fi xam fii may waxee yow. Ci télé yi ñuy fi seetaan. Télé boo xamante ne si ci dëgg lay dox te ci ak maandute lay dox. Loolu moom laa ci xam.
Ñoom sax ñi ngi dal, ñi ngi daj ay injustice yu metti jamono yi.
Waaw, ma ngoog, te ñu ngi leen di fitnaal ak yu mel noonu. Beneen bi mooy ngir ñëw ci loolu ci jeexal mooy kilifa diine yi ci boppam, sëñ bi, sëñ Fallou. Léegi mbir mi nga xam ne mooy mbiru ndaw si.
Waaw.
Mu ndaw si tuumaal Ousmane Sonko.
Adji Sarr.
Mbir la moo xamante ni si tey jàpp naa ne kenn wërta mën a placé wu ci régler ko ci ka kilifa diine.
Wér.
Ndax li tax ma wax loolu mooy xew-xew bi am ni alquran da koo indi, Yàlla ci suuratu Nuur, walladina yarmuuna almuhsanaat ba ci inna alladina jaa'u bil ifki, ayat yu gudd la Yàlla te la Yàlla indi foofu yoo xam ne nitu diine yi, kilifa diine yi, bu nu jàngee aaya yooyu rek ak li xew ci kàdduy ndaw si ak seede ya ak certificat médical ak nangam ak nangam ak li ñu alquran wax, li ñu lislaam wax, mu leer nañ ñi. Jàpp naa ne kilifa diine yi ñoo waroon a njëkk a jóg ne njiitu réew mi lii teg ko ci suuf, ndax du diine, du ngor, du lenn. Waaye nag loolu nañ ci cell léegi nag.
Ñuy wax ne xalifa bi waxoon na ko, mu ne ko affaire nit ak nit la.
Déedéet, loolu sax jàpp ma ne wax na ko, ndax information yooyu nit ñee ko génnee. Waaye bu fekkee xalifa bi ñu wax ne waxoon na ko ca Kaolack, ca Kaolack.
Waaw.
Ba mu demee ci président Macky Sall.
Waaw.
Man maa diglu ci seen porte parole.
Waaw.
Porte parole bi dañ koo dalal ci benn rajo ci Sénégal. Ci ak guddi maa ko diglu, ndax man damay topp xibaar yi.
Waaw.
Mooy wax ci kaddu xalifa bi ak kaddu communauté boobu. Mu ne sëriñ bi day li ko taxoon a dem foofu du lii ñuy wax.
Waaw.
Li ko taxoon a dem mooy dafa am ay liggéey yu ñu war a def ci barab booba. Loolu moo taxoon mu dem palais di ci waxtaan ak Macky Sall. Journaliste bi ne ko xanaa waxtaanee nañ mbiru réew mi? Mu ne moom ku ko xam xam ne buñ demee mën nañoo waxtaanee mbiru réew mi. Waaye beneen bi ci tegee mooy léegi man bugguma dugg sax ci côté boobu. Waaye kilifa gi ba mu génnaatee ci seen benn xew-xew.
Waaw.
Moom ci boppam, kaddu ya mu discours ba mu tenir rek démentir na la le.
Effectivement.
Démentir na la nit ñi doon wax. Ndax discours bi mu tenir carrément discours la boo xam ne dafa rangé wu ci.
Sant na Macky Sall. Waaw, wax ne réew maa ngi ci jàmm.
Waaw, ma ngo.
Mi ngi ci stabilité. Yooyu wax na ko.
Waaw, ma ngo. Loolu kii sëñ bi dafa leer nañ. Léegi nag bu ñu ñëwee ci changement yi am ci wàllu yoon, sëñ Fallou, man gis naa ne ci tënk rek foofu li ma ciy wax rek mooy changement la yoo xam ne lépp lenn rek ko lal. Mooy éliminer benn adversaire politique. Man wax naa ko, dama ne leen njiitu réew mi bàyyi leen xel buy lekk, buy naan, buy tëdd di dallu, buy dox, bu toogee, bu solee yére, Lépp lu muy def rek, jàppal ne jubluwaay bi mooy éliminer Ousmane Sonko.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Ndax mooy yitteem jamono yi.
Ah, yitteem mooy éliminer Ousmane Sonko. Waaw, loolu moom.
Loolu nga gis ci changement yi daal.
Nee naa leen, Ousmane Sonko, lépp luñ jàpp ne yoon a ko koy may, justice moo ko koy may, jàpp leen ne du ko am.
Nga xam ne Amadou Diouf mi nga xam ne moo nekkoon procureur de la République.
Moom kay amul benn
ak li mu sàkku ci ñu teg ko ci Ousmane Sonko ba pare wëlbatiku ñu teg ko fi nga xam ne Ousmane Sonko bu doon def appel ci moom la jëmaat.
Waaw, ci lu wér a wér.
Waaw.
Waaw, moom kay moom loolu lépp jëmmi éliminer benn adversaire politique bi Ousmane Sonko ko tax a jóg. Loolu mooy tënk bi moom. Loolu dong ko tax a jóg.
Jërëjëf.
Loolu dong ko tax a jóg. Léegi nag, xam naa ne bu fekkee damay jeexal, ngir jeexal foofu, Sëñ Fàllu, damay wax ne rek Yàlla suñu Boroom
Waaw.
dafa wax ci benn aaya ci Alquran, wala ci ay aayaat, foofu lay jeexale, ci Suratul Xasas. Aaya yi dama koy jàng bàyyi ko mu dem. Yàlla dafa ne: inna Firawna ala fil ard. Firawna day buur la woon boo xam ne daa beew ci kaw suuf di ngand ngandulu.
Waaw.
Wa jaala ahlaha shiyaan yastadcifu taifatan minhum yuzabbixu abnaahum wa yastaxyi nisaahum innahu kaana min almufsidin. Jël ab kuréel ci aw askanam, ci peuple am, di leen rey, di leen torturer, di leen tëj prison, jël jigéen ñi di leen exploiter, di leen liggéeyloo. Ñi ànd ak moom mu jël leen teg leen ca kaw. Lu ñu def baax na. Yàlla ne innahu kaana min al mufsidin, jëmmi Firawna moomu, buur boobu, ci yàqkat yi la bokkoon. Te Yàlla nee na wa anna al musrifina hum asxaabu naar. Yàqkat yi day ñooy ñi nga xam ne ñooy waa safaan ba. Daa di wax ne wa nuridu an namunna ala allazina stud'ifu fi l ard wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarisin. Ba ñu dañoo bëgg nag léegi jële fi Firawna, defal ay xéewal ñi nga xam ne dañ leen doon néewal doole. Peuple bi ñu doon néewal doole, ñoom laa bëgg a yëkkati. Wa naj'alahum a'imma, ma def leen ñu jiite léegi, yor pouvoir bi. Wa naj'alahumul waarisin, la ñooñu yoroon, Firawna ko nitam, ma donn loo leen ko ñu yor ko. Daan ne wa nuriya Firawna wa Haamaana, alhamdulillah, wa junuudahuma minhum ma kaanu yaxdaruun. Léegi nag ñu wan Firawna, di buur boobu di Firawna, wa Haamaana ak gouvernement ba mu àndaloon, wa junuudahuma ak seen soldaar yanu àndaloon, ñu di leen di defal ay ñaawteef.
Waaw.
Minhum ma kaanu yaxdaruun. Metti yañ doon def ñële, ma wëlbatiku indi ko ci ñoom. Lañ doon wattandiku ci ñële, loolu ma wëlbatiku teg leen ko. Kon loolu ay kii la yoo xam ne, sëñ bi, mën naa fee tëjee kàddu yi di wax ne daal dañoo nekk ci tolluwaay boo xam ne yal na Yàlla génne ñu ci situation bi.
Amiin.
Ci anam goo xam ne anam ak jàmm lay doon. Ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan. Waaye ki nga xam ne moo jiite réew mi, yal na Yàlla delloo si xelam ak xolam, ba nga xamante ne si wax dëgg Yàlla am fitna ji ak metit ak xalaat yi nga xam ne moom la askan wi nekk, jàpp ne jamono ñu nekk réew mi mën naa tàkk. Yàlla delloo si xelam ba situation bi daal mu jëlee ci réew mi. Te lenn rek moo tax mu mën cee jële réew mi, mooy jëmmi adversaire politique am bii di Ousmane Sonko.
Waaw.
Programme la yor, bind livre, woo leen ci débat. Nañu débat ak moom, xool seen programme, waxtaan ak moom ak yu mel noonu, ci loo xam ne day tege ci xam-xam, tege ci lu leer. Bàyyi ko mu dem élection, dem bokk.
Jërëjëf.
Moom bi bëgg a bokk te yoon mayu ko mu bokk, moom mu bañ a bokk te à part mu jël keneen, dar koy jiital ne ko demal bokk. Nitu diine yi nag, kilifa diine yi, man xam nga lan lay wax? Dama naan discours, ñaari discours yi rek buñ ko jàngoon, sans ñuy def commentaire, sans ñuy def commentaire, amul problème.
Waaw.
Nañu jàng xutba Abu Bakrin Siddiq bii rek, nañ ko jàng, jàngal ko njiitu réew mi. Beneen bi mooy ndénkaan la Serigne Touba dénkoon Samba Lawbe Ndiaye ma nekkoon ca Jolof, nga xam ne bu ma doon wax tey mooy président de la République. Ndénkaan loolu mu ko dénkoon, ngir Yàlla nañu ko ko jàngal publiquement.
Waaw.
Te bañ cee def benn commentaire sax, nañu wax li Sëñ Touba wax rek. Fee ñu wax li Aboubacar wax rek. Bu boobaa jàpp naa ne lu baree bari kon dana leer. Te bu boobaa nit ñi danañ xam ne wax dëgg Yàlla am liñ doon xaar ci seen responsabilité dëgg-dëgg taxawee nañ ko. Bu ko defee daal di ñaan Yàlla, Sëñ Fàllu, Yàlla def tawféex, Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amiin.
Di ñaanal Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Muhammadin Muntaxa, suñu borom sàmm ko te aar ko.
Amiin, amiin.
Te guddal aw fanam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Madiama Niang la woon, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di leen sant yéen tamit, di leen gërëm, di joxe dig daje ba beneen yoon ci beneen waxtaan, incha Allah.